Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaanu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Démb 26 septembre 2025, gis ngeen vidéo bi ñu wone ci benn dëkk bu nekk ci Kébémer. Ña nga ca hôpital ba, wone nañ ca benn toogukaay boo xam ni ma nga fees dell ak deret, wala nga ne taq rip ak deret. La ko sabab mooy ay sàmm ñoo jote ak ay boroomi tool. Ba ñu jotee, coow la àgg ba ci ñu bocc jaasi cor leen. Dëgg nag, su fekkee ne dëgg rek la tudd ba tey, mësuma xam ba àddina tukkee ak léegi tool bu jóg dem di fekki ak jur. Li ñu xam daal mooy jur la boroom sàggane walla mu tey ko jël leen dugal leen ci biir tool. Loolu mooy am. Bi mu amee, coow jib na seen diggante. Amoo benn xalaat bu dul yow nga rocc ci jaasi di cor nit, di cor nit, di cor nit ba ñu évacuer ko hôpital. Kon laaj bi mooy lii kañ lay dakk? Wala boog su fekkee ne moom jàpp ngeen ne mënuta dakk, ki def jëf ju mel noonu suñu ko téyee lañ koy def, tëj ko benn at, 2 at, fekk mu bàyyeekale ay laago wala ay wopp yu muy faju ji, looy li gën a woyof mën na am du ca génn àllaaxira ma nga tëdd moom bu fekkee kële di génn kaso. Loolu jàpp ngeen ne yoon la? Loolu ku toog di ko seetaan ci am réew, yaa ngi xaar mu tàkk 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 boo xam ne bii balaa fay lëndëm kërus dana am. Ndax nag ki fekk toolub jàmbur mu jël ak juróom dugal ca àll bi ne yàmb lang, nga am foo mën a dem bayee ji sàmmi, loolu demul bay nekk yoon, demul bay jub, demul bay maandu. Te loolu mooy liy am. Foo déggee ab sàmm bu jotee aku borom tool, soo waññee dama ne 10 kaa yi mën ngaa waat ne juróom-ñeent yi borom jur gaa tooñ, ndax ñooy jël seenug jur. Li may wax nag lu ma xama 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 xam la, du loo xam ne lii dama koy dégg rek de, ma ko dund lu mat 37 at fii ci bërëb bii ma dëkk nii. Noonu la ñuy jàppoo bala ñoo am lu leen neex daal, jël seenug jur tay ko dugal ko ca, wala ñu dof doflu bàyyi leen ñoom jur ga xamuñu dara, ñu waaxu dugg ci toolub jàmbur ruur ko ñoom. Loolu rek ay seen bànneex. Li may wax nag, wallahi ku nekk xam na ko ci réew mi, xale bu ndaw sax boo ko fëggoon mu nettali la lu mel nii. Dañuy toog nag continuer di bàyyi muy dem. Cor nañu diw, cor nañu diw, cor nañu diw, ñu bàyyi ko noonu rek. Su fekkee ne daal damay joxe benn conseil, man benn conseil dama koy jox ñi nga xam ne ñii daal ñoom la ñuy gaañ seeni mbokk. Al nafs al aynu bil ayni wa sinnu bi sinni wal juruxu qisaas. Jeex na. Kuñ ci damm sa loxo, dagg sa loxo mbokk, dagg leenub loxoom bala ñu koy yóbbu tribunal wala ngeen di dem ak moom di taxaw tribunal. Ku ci cor sa mbokk dagg loxoom, cor ko nga dagg loxoom, ñu des di lijjanti leneen. C'est aussi simple que ça. Kuñ ci faq bëtam, faq leen bëtam ba pare ngeen dem nag di yéeg ak wàcc. Tëdd dong la, te ñoom bañu ñoo tëdd. Bu leen bañ a tëdd yéen itam, jël leen avocat ngeen taxaw, parce que loolu rekk a koy jeexal nag. Kepp lii koy jeexal. Dañu wax ni làmbu tooñ fayu moo ko tas. Dafa am loo xam ne du dëgg du yoon. Jaas yi ngay das ba mu ñaw, jël sa lañ set nga koy daasee, di daas ba mu ñaw a ñaw, amoo benn xalaat bu dul cor nit dagg loosam, cor nit dagg loxoom.
Même lu mën a xew ak lu mën a xew, déggagu leen benn borom tool boo xam ne bii jóg na rek daal di rey, déedéet. Te dégg ngeen ba tàyyi ab sàmm bu rey borom tool. Ñaata fii ci Louga gii moom dañ boo koy doon waññi say loxo, say baaraami loxo du day da nga koy fukk fukk fukk. Loolu fu mu tegu? Nañ ci jóg. Bii ke pexe rek a koy faj. Kuñ ci cor sa mbokk, bala ngeen a woo gendarmerie ak police, cor leen ko ba pare. Après aljuruxu xisaas, natt leen lu mu ko cor, ngeen cor ko foofee. Après nag ngeen soog a dem di ko lijjanti ji, parce que loolooy tax mu jeex de. Kepp moo koy jeexal, moo koy jeexal. Li ñu def préméditation la. Jaas yi jëriñoo ñu ko lu dul def ñaawteef yooyu. Li ma leen di wax nag lu ma xama xam la. Foofu la ñuy yem ci tomb boobu ba beneen incha allah. Ngeen dégg ne suñu mbokk ma Madiambal Fall moom génn na réew mi. Ginnaaw ba nga xamee ne nee na tere nañ ko. Histoire bi nag déglu naa ci ay version, dégg naa ci ay nettali yu xaw a amul wuute. Li wóor daal mooy am na benn xaritam boo xam ne bi wala jege ñaaleem bu ko woo téléphone doon ko wax, nee na moom dem gi aéroport lam ca jublu woon mooy dëggal boppam, waaye vérifier waale ni ñoom ñi kat tere giñ ko bëgg a tere réew mi dëgg la ci ñoom. Nee na looloo ko fa yóbbu. Am ñu ne dem na ba def ay formalité am na ñu wax loolu. Bu njëkk ba dañoo gëkkoon a wax ne wàccee nañ ko avion bi. Kon nga gis ne journaliste yi moom la Yàlla xam doy na. Ala kulli xaalin dem na aéroport daal, loolu moom wóor na, àgg na fa. Ñu notifié ko ne ko mënoo dem, mënoo dem gi ndax dañ ko ne doo yëg avion bi, ndax dañ ko ne duñ la defali formation, en tout cas formalité, en tout cas fa la jóge dem. Nee na su ba mu fa jógee dafa daal di jubali directement Gambie, ndax lëf ki fi mu jógee ci aéroport boobu ak fi mu génnee réew mi ci benn bés bi la. Kon Madiambal mel na na waajaloon na boppam ca aéroportu Gambie. Vol nag am ko xëy na ñàkk jafewul. Vol am ko su fekkee ne am nga benn agence boo xam ne bii, ndax lépp en ligne lañ koy def, nga vérifier xool xam ne am na vol buy dem tey, nga daal di jóg dugg oto dem. Man nag am na ñu wax ne Madiambal dafa jaar ci yoon normal. Man yaakaar naa ne moo xam Madiambal ak nit ni riiram toll, ak ni coowam toll, ak ni ko nit ñi xamee, yaakaar naa ne policier ba nga xam ne moo nekk ca frontière ba, su Madiambal accès ci moom mu xool ko vérifier kayitam, mu tudd Madiambal Diagne, dana jël temps wu lu mu gàtt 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 jël téléphone am woote ne lan mooy mbiram, lu tax muy jaar si Gambie. Loolu dañ ko vérifier, c'est le minimum. Waroon a mën a jaar aéroport Këfin, lu muy wut si Gambie jaar ci yoon wii, loolu moom mooy li gën a tuuti moom ci li policier war a mën a xam moom. Ndax nag defu leen ay policier stagiaire xanaa moos ca frontière ya, ñu am expérience ngeen fa war a teg. Kon Madiambal moo tax ma ne wërta jaar aéroport, wërta jaar ca frontière ba, ma nga jaare ca ruq-ruqaat ya. Ndax ku ne xam na ni frontière yi mook tamit yu réet ñoo yem. Frontière u Sénégal yi, bunt yi ngay wax Rosso ak xawma Karang ak yooyu ngay wax, mais feneen fu la neex jaar ci réew mi. Réew mi yëpp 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 tame yu réet la. Moo waral li ngeen di gis ay piste, ay yoonu àll, ay ruq-ruqaat jaar fii. Te loolu bari na ñu ko xam, bari na ñu xam loolu, ñoo xam ni boo leen fayeb xaalis dañ la jaarale mbedd yoo xam ni doo gis douanier, doo gis policier, doo gis ku la naan lii lu mu doon. Fraudeurs yi fa la ñuy jaar, contrebandier yi foofu la ñuy jaar. Kon loolu yaakaar naa ni ca la moom moomu jaar ba dem ba àgg Gàmbi. Gàmbi nag kenn du la ne nag lu tax ngay këfin, ndax foofa moom kenn terew ko fa dara, te it yëguñu ñoom xëy na ñu defal ko mandat d'arrêt international. Loolu mooy li am. Kon moom Madiambal génn na réew mi. Bi mu génnee waxee na ko. Kon Madiambal moomu dañu jàpp lii nga xam ne moom la mbokkam mi wax, moom laa gën a gëm. Nee na ko mooy waajalal gaa yi, mu ne ko duma leen waajal, dama leen di song. La meilleure façon de se défendre, c'est d'attaquer. Loolu mu waxoon, kon moom la def, dafa daal di jóg waajal leen laata muy ñuy ñëw di ko jël si.
Mu daal li wone ndax moom bëgg naa génn réew mi wala bëgg te génn réew mi, mu won leen ko. Ñu ne ko doo génn. Fekk na la defoon na plan B. Plan B bi mooy lan? Dem jaari feneen fu dul aéroport, du port, du feneen, ma potoxlu. Potoxlu nag la def. Loolu laa gëm man jusqu'à preuve du contraire. Ndax frontière bu fa jaaree fekk fay alkaati wala mu fekk fay douanier wala gendarme, daañu ko ne kii kana, mu ne Madiambal Diagne, ñu ne ko yow Madiambal Fall, ñu ne ko yow loo foo jëm, mu ne Gambie, ñu ne ko xaaral, ñu daal di jël téléphone woote xool lan mooy mbiram. Kon loolu mooy mbirum Madiambal. Madiambal dem na, ñu xëy suba ñu ne dañuy dàq division DIC fi ñuy wax division investigation criminelle. Nee ñu seen kilifa dàq nañ ko. Nee na dàq nañ tam commissaire spécial bi nga xam ne moom la ñu dénk aéroport international Blaise Diagne. Nee na dàq nañ leen ndax ñoom ñooñu kat dafa mel na mbir mi dañ cee laale. Xanaa mooy weex dunq kon. Loolu mooy weex dunq. Ndax nag nit ki yaakaar naa ne boo koy dàq danga koy dàq ci loo ko notifié. Madiambal toll na fii jamono bëggoon naa génn, ñu ne ko doo génn. Ginnaaw bi ñu bàyyi ko mu génn. Loolu déggoon ngeen coow loolu. Kon dañu est-ce que ñooñu ba du note de service boobu moo fa mujjoon? Est-ce que du note de service boobu moo fa mujjoon? Te itam weex dunq weesuwul ñu dàq la ci loo xam ne lii. Ñaata kaa lañ fi xam yu jiitu yoo xam ni génn nañu réew mi te ragal naa ne fa la lépp di tàbbee àjjana. Commencé ci doomi Macky Sall dem na, gëw mu ngeen jotati ci moom. Te mi ngi nii ñuy traîner ay casserole. Mamour Diallo dem na, Mame Mbaye Niang dem na, Doro Gaye dem na, Manar Sall dem na, ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ñii waroon nañ fee mën a nekk tey jii ñu ne leen mbir mii lu ngeen ci xam. Te ñooñu ñëpp ci ay 94 milliards leen tudd ak 29 milliards ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen i mbir. Waaw, kon kay dafa mel na ñii kay ñoo ayee rek seen yaay moome, xaw ma ko seen yaay moo ay may leen xooñ. Ndax nag wax dëgg Yàlla kaa yooyee ñu bàyyi ñu dem, booy seet wuute wu ñëw kaawu Madiambal bii nga xam ni moom it dañ ko cee joxoñ ay jalgati. Kon dina baax lool nag réew ñuy doxal li ñuy mën a tudde aw yoon, ndax mënuloo nangu kee def nee ba pare kii nga bàyyi ko mu def nii, ba pare nga wëlbatiku kii nga xëy suba sanctionné ko ci lii loo xam ne lii loola am na lu ko jiitu woon te ñu bàyyi woon noona. Loolu daal man xawma ko. Li ma xam daal mooy ku def dañ laa war a daan, waaye nag mënee su la daan kenn ci loo xam ne lii dañ koo bàyyi woon noonu, ñañ ci waroon a daan daanuñu leen ca, ñu xëy benn bés ne leen salaamaaleykum, yéen kat lii yéen a ko fi def. Yaakaar naa nag dana leer, yii yépp dees na ko topp, parce que nag réew mi loolu la laaj de, réew mi ak leer la laaj. Te mbir yi nag moom man de xaw ma kan, waaye man leeragul ci sama xel de. Moo tax su ngeen gisee yu ci bare duma ci faral di wax wala duma ci gaaw a wax, parce que man bugguma wax loo xam ni dafay engagé sama personnalité ak sama responsabilité. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.